Ni da ko fee fekk, waaye nangu koo bàyyi benn yoon mu laal suuf. Muy metti mu ngi ci, muy neex mu ngi ci, loolu rek la ñu xamee ak moom. Waaye nag bu gestoo ñu gis ko gore lool nekk ci wetam, borom kàbbu gay Abdou Lahad Ndiaye. Gore gi nii, jàmbaara gi nii, koo xamante ni yaakaar naa ni lépp loo xamante ni mën naa jëmale Gaston Production ndam ëllëg ma koy dox. Waaye Mbakane Mbengue bi mu ñëwee yaa ngi wax sponsor yi, waaye dafa defaraat lamb. 1xBet mu ngi gunge ñëpp, te moom mii moo ko indaale, muy sërite boo xamante ni bi mu tukkee ñëw la ko indaale, ndax ba mu ñëwee ci Gaston Production ci la 1xBet ñëw. Barki démb rek lañu 1xBet la ñu booleeg moom, ñu fanaanoo ñu yaakaar naa ca soirée ba solo ñuy grand mbubb, waaye yaakaar naa ni ba ñuy ñibbi lu ne jox nañ ñu ko. Lu ñu am ci 1xBet Mbakane la. Bi ñuy dem Maroc maa bëgguloon dem ndax daf ma fekk may préparer drapeau, mais kon dañ may yóbbaale. Wan na ma yonent bi. Kon nag yaakaar naa ni Mbakane Mbengue wàccoo, tàccul leen ma kii toog waay. Bu ñu nee nag tey yaakaar naa ni ñaar ñi war a daje, bala maa dem ci sponsor yi, yaakaar naa Ada Fass foog ñu laaj ko ndax xam na ki muy bëreel. Ada, ki ngay bëreel dafa dégg roi des arènes. Ada, baa xam nga ni ki ngay bëreel dégg na champion d'Afrique. Ada Fass, baa xam nga ni ki ngay bëree moo demoon ak Niger. Ada, baa xam nga ni ki ngay bëreel yàgg naa ànd ak équipe nationale tukki. Ada, baa xam nga ni ki ngay bëreel moo jëloon couronne ba ca Bombardier. Baa xam nga ni ki ngay bëreel moo daan Balla Gaye ñaari yoon. Ada, say supporter dalal seen xel, wax leen lu ma de kii loo ko nar a def.
Champion la, mais man dama nekk futur champion te champion la.
Du ma jonkan de.
Moom nangu naa ko champion am.
Baax na. Acca.
Waaw, kon li nga wax rek, man nangul naa ko champion. Mais dafa fekk ne ku nekk ak sa jamono. Waaw, noonu la demee, ku nekk ak sa jamono. Yees moom jamonoom football na lépp, instant man maay football, il faut mu àllo bal mu football.
Est-ce que dina la ko may?
Waaw, loolu force la.
Da nga koy siif am.
Amul lu may ñaan, dama koy jël, maa ko fa am.
Est-ce que xam nga ki nga nar a ñëw jël ko ci moom?
Bu baax. Dafa mais jamonoom dafa wees, instant suñu jamono la ñun. Ak Dafa wees, waaw.
jamonoom dafa wees. Kon su ma la déggee da nga jël mbër mu jamonoom wees.
Waaw.
Yaakaar nga ko ak dem fi mu jaar ak Franc.
Noonu la demee. Kii bu ma ko mënul ko boog bu ma gëmul ne mun naa ko daan, kon roi des arènes bu ma wax kon du kon gëmuma ko. Waaw, lu ma gëm, lu may wax lu ma gëm la te dafa nekk si man. Duma waat, mais bu arbitre bi sifflé di ngeen xam kan mooy Ada Fass.
Ada, ñi seen supporter loo leen mën a wax lu dalal seen xel?
Bu arbitre bi sifflé. Man maa ngi soog a am adversaire si làmb koo xam ne comme boog dama koy ñee, xam ne damay taxaw, xam ne kii sama adversaire la, bëreeg moom. Combat yu ma doon am yëpp dama ñëw jaay sama làmb dem sama yoon, mais làmb ji ba fajar ndam rek laay dugg see biir Ndakaaru.
Su ma la déggee dina am gita ngaas.
Déggoo ma de, ba fajar bañu ma si dara, ba fajar ndam laay dugg see biir Ndakaaru bi soobee Yàlla.
Ëmma Ëmma, dégg nga xale bi de, nee na ba fajar ndam lay ñibbee.
Ay ca buur.
Laaj naa ko nag, doon nga champion d'Afrique, laaj naa ko fi nga jaar, mais dafa mel ni loolu lépp yitteelu ko.
Waaw, làmb la, xale la, gëm-gëmam lay wax. Su waxul lii lan lay wax? Waaye xale la.
Déet.
Champion la.
Ëmma.
Waaw.
Ëmma, xale bi ñeme na la.
Waaw, loolu moo jaadu. Su ma ñemewul woon du ma jël, te ko am fit la nag, te ni muy waxee nii gëm naa ne ba arbitre bi sifflé dina ko doxee.
Ada, di nga ko doxee.
Champion la bu mag sax.
Waaw yow.
Mu ngi lay ji de, mu ngi lay jigéen
Mais man ngay waxal. Ada Fass ngay waxal. Je tac, je cogne et je gagne.
La ilaha illallah, mais sa attaque sa koñ.
Waaw, dañ ko nangul lool rek, ba arbitre bi sifflé. Champion la de.
Mais li may wax dafa nekk si man de. Balaa ngeen koy xam ba arbitre bi sifflé, dafa nekk si man, du ma reculer. Bu xeexee bu xeexee laa, bu xeexee ñu xeex, bu bëree ma daan ko.
Dina am xeex.
Bu soobee Yàlla, surtout xeex bi moom gën a neex. Il faut ñu taxaw sampu jaaga yi. Waaw, loxoy tàlleeku.
Kon ñu ngi may wax ñu dugal oto 24.
Waaw, nañ dugal oto 24. Après dem visible bu ñu fa jógee dem Sénico.
Visible oto 24 nag damaa bëgg ngeen tàccu leen bu baax, parce que lii ñu may yaakaar naa ni bokk na ci li nga xamante ni mbégte la.
Micro.
Te it ñu ngi may waaj a jox oto.
Ayca, merci Bour Gueweul.
Ñu ngi dalal sponsor bi nga xam ne tey moo ñu dalal fii, muy Auto 24.
Ah, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen gërëm ci teewaay bi. Di leen dalal bu baax nag ci Auto 24 fii ci VDN bi, diggante Exclusif ak Majorel. Di leen wax ne ah, Auto 24 moom seen kër la, surtout këru Makan la. Donc Makan lu mu soxla moom.
Mais Cheikh, boo mënoon a taxaw pour télévision yi jël la.
Non, fii mënu ma fi taxaw. Bàyyi butéel yi jàll.
Non, mu ne mënul taxaw, kon dañ ko bàyyi fi mu toog.
Voilà.
Waaw, nii rek pour presse bi ba jël ko.
Non, ñi laay may ñu, c'est bon.
Waaw, du mën a ñàkk.
Voilà, c'est bon.
Non, visibilité day am solo, voilà. Nga jàkkaarloo gi, waaw, foofu baax na, waaw.
Voilà, c'est bon.
Donc ñu ngi leen di dalal yi ñëpp, di leen wax.
Jàkkaarloo ak ñoom.
Dal leen ak jàmm ci Auto 24. Di leen nuyu ñëpp, seen tur ak seen sant. Di leen wax ne ñun Auto 24 bi ñu duggee ci làmb, Makan Mbengue nga tax. Makan moo ñu seet si. Yàlla def nag mag moom ñoo yaroondoor fële ca Marisque. Donc bi mu ñëwee seet si ñu ne ko fii sa kër la. Waaw, dañuy wax naka la ak nan la ñu defee ko noonu. Donc depuis novembre ñu ngi ci ba léegi, ñu accompagné ci saison bi yëpp. Auto 24 nag liggéeyam c'est simple: jënd oto, soo amee oto booy jaay nga ñëw seet si ñu. Jaay oto, soo bëggee oto booy jënd nga ñëw seet si ñu. Weccoo oto, soo bëggee weccoo oto nga ñëw seet si ñu. Voilà, ñun loolu yëpp dañ koy def. Donc Auto 24 a ngi nii, oto yaa ngi nii, ñu ngi ci biti, ñu ngi fu nekk, ñu ngi ci dëkk yu bëri ci Afrique. Waaye fii ci Sénégal nag dañoo bañ ba yokk ci Auto 24 Sénégal. Moo tax ñu def ci suñu drapeau. Moo tax lu xew Sénégal ñu war cee mën a bokk. Moo tax ñu bokk ci làmb ji. Kontaan trop. Et puis kontaan ni ngeen organiser affaire bi, showroom bi jaar yoon. Kon léegi showroom bi sa showroom la. Saa soo soxlaatee ñëwal installé, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ ci yow, jërëjëf.
Aja Max, dañuy jàll ci le représentant de Visible, mu ñëw moom it. Allez-y, en face la caméra.
Salaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi rafetlu invitation bi nga ñu def tey, di remercier d'abord Gaston Production pour la collaboration encore une fois avec Visible. Maa ngi tudd Mohamed Cissé, maay responsable stratégie ak conseil média à Visible. Donc Visible dafa nekk benn agence de publicité bi yëngu ci communication ak ay innovation yi indi suñuy régie, na nekk régie publicitaire mais également des médias traditionnels. Donc tey ñu nekk fii pour accompagner la lutte sénégalaise, lu normal la, parce que tey sport national la pour ñëpp sénégalais yi. Donc ñu dañuy yëngu ci lépp luy visibilité, lépp luy communication. Donc joxe communication au sport national Sénégal, c'est vraiment quelque chose boo xamante ne ñu ça nous tient à cœur. Moo tax ñuy continuer di accompagner Gaston Production dans ça. Donc ñu ngi remercier ñëpp en tout cas. En fait du ma gudd. Donc soo leen bëggee par exemple xam ci lu ñuy yëngu un petit peu, maa ngi di invité ngeen visiter suñuy page, en fait site internet, également les réseaux sociaux, pour visiter, pour xool un petit peu si lu ñuy def ci publicité, ci marketing également événementiel. Donc là lu may def mooy juste encourager mbër yi nekk fii, di leen wax bonne chance pour les combats et que les meilleurs gagnent. Donc encore une fois, merci beaucoup à Gaston Production pour cette collaboration.
Merci beaucoup Gas. Père Max, dañuy jàll ci Seninko, ñu jox Seninko. Makan va parler au nom de Seninko, sponsoring bi mu am partenaire.
Merci, merci.
Souley ak Sargane Tabaski Famoj ba nga jàppee ba tey bawoo Abdoulahad Ndiaye, Matar Ndiaye.
Reeru bay doy dootala xaaraan.